Majorité absolue bi.
Waaw, te lu gëj a am la ci histoire politique bu Sénégal. Depuis bu ñu fàttali ko alternance Abdoulaye Wade ba léegi, en général parti bi nga xam ni wala coalition bi nekk mouvance présidentielle, dafay am pratiquement majorité écrasante, comme ni ñu koy waxee. Nga xam ne lu ñu bëgg a jàllale dañu koy jàllale. Li ma ciy tiit rek mooy ni mu tëdd nii, maanaam nombre bi ñu am ci li waa Yewwi Askan Wi am ak waa Wallu am ci ñu dem. Parce que bul fàtte ni listu suppléant bu Yewwi Askan Wi moo jàll. Te am na ci ñoo xam ne ay militants wu sëñ Mansour Sy Djamil lañ. Am na ci ñoo xam ne ay militants wu Maître Moussa Diop lañu. Te ñun ñëpp dañ doon campagne pour Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñaar. Kon seeni ay militants bu ñu jàllee nekk ci liste suppléant bu Yewwi Askan Wi dem à l'Assemblée nationale, est-ce que duñu yokk doole? Sëñ Saliou xëy na moom bokk gis-gis la gis, mais man ci ñii laa gis. Ci biir coalition Yewwi Askan Wi ak biir coalition Wallu laa gis ñu gën a may président Macky Sall mu gën a am confort foofii ci Assemblée nationale. Foofee lay jógee. Mais li ci mot a fàttali di beneen bu ñu war a yee nit ñi. Coalition Wallu Yewwi juridiquement existul. Coalition Wallu moo existe ak coalition Yewwi. Tey bu fekkoontoon nag benn liste la woon muy Wallu Yewwi, mais mënoo fexe fexe ba Bennoo maintenir gagné bi mu leen gagné. Kon ñoom du ñu yem ci boo leen totaliser mu nekk 80 kese, daañu ëpp loolu. Parce que am na vote sanction, am na vote bu ñu xamul muy bulletin nul ci li ñu leen demandé pour ñu voter Wallu ak Yewwi. Def nañu njàmbaar ci côté communication. Mais léegi juridiquement mu leer ci bopp askan wi, coalition Yewwi dafa am liste boppam ak ay député boppam. Coalition Wallu dafa am liste boppam ak ay député boppam. Bureau ba ci Fongolimbi ak bureau ba ci Sëgi Bandankoro ak bureau bi ci Dakar, foo ci dem juróom-ñetti liste la ñuy génn affiché ko. Pour mu leer ci boppu Sénégal yi. Léegi nag que député yooyu bu nekk assumer ay responsabilités am. Mais pas coalition Wallu Yewwi te juridiquement dara tënk ko pour mu lëndëm ci xel ak xalaatu askan wi. Léegi nag li ci des, c'est à eux de travailler pour ñu bañ a ñàkk seeni ay député yoo xamante ni bi déjà leer na ni ku ci bëgg a maintenir sa des ci biir parti ba nga nekk. Muy parti bi la dugal ci biir liste bi ci coalition Yewwi. Ku bëgg a maintenir sa des ca parti booba, di nga joxoñ fa parti ba xool de. Moo tax ma tiit ëllëgu Yewwi mu ñàkk ay député.
Très bien, Hadj Mansour, dañuy des ci wàll bi ba léegi sax. Xam ngeen ne majorité absolue moom amul ku ko am ci assemblée jamono ji, ni ko Serigne Saliou waxee. Loolu nag tax na expert électoral bi andi ci njàngat, def ci taxaw seetlu. Moom Djibril Gningue wax na ne du mën a nekk bu dee dañuy wote ab loi organique te majorité bi amul majorité absolue, loi boobee mën a jàll. Xanaa kay faw ñu waxtaan groupe parlementaire ya fa nekk ngir loolee mën a nekk. Djibril ñi ngi ñu teewlu ko ci leeral.
Fi ñu jëm mooy que résultat yi dafay soppi xar kanamu assemblée bi. Li muy indi mooy que kenn ci ñoom, notamment groupe yi nga xam ne ñoom ñoo fa ëpp doole, muy doon Wàllu, Yewwi Wàllu wala groupe majorité bi, kenn du ci am majorité absolue. Donc ça veut dire que il faut que ñu waxtaan ci seen biir pour mën a déggoo. Waaw, il faut que majorité bi waxtaan ak déggoo ak Wàllu, wala mu déggoo ak Yewwi, wala bu fekkee ne ñoom majorité opposition bi dañoo ànd, il faut que tamit ñu waxtaan ak ñeneen ñi, hein, yeneen député yi pour mën a am majorité bi plutôt, pour mën a am majorité des trois cinquièmes pour ñu mën a voter loi organique.
Résultat provisoire yi tukkee ci élection législative yi te ñu publier ko ni ki tey ci ngoon, dafa génne beneen cartographie bu yees soxal force politique yi. Jàpp ne itam Sénégal moom, bu dee Benno Bokk Yaakaar ma ngay wëy di gagné fu ñu dëppee Fuuta ak tund yu ko wër. Bu dee itam la coalition Yewwi Askan Wi moom wane na ne xar kanamam mënta soppeeku wala mësta soppeeku fii ci capitale bi, en tout cas fii ci Ndakaaru. Élection bu nu fa teg rek ñu daal di koy gagné. En tout cas mu mel ni kon ak njàngat wu yaatu mu ci defal moom Alassane Balde.
Back in your corner, sugar.
Cour d'appel bu Dakar daan na koy siiwal di Ali Siré Ba di firndeel rek lank ndaara bi nga xamante ni ñi nekk ci dëkk yu mag yi nag taxawee nañ ko nii ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag gën a bàyyi nopp ku jege safaanoo lool ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkku kaw bi ànd wóolu waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Bokk na ci dëkk yu mag yi nga xam ne ni intercoalition Yewwi ak Wàllu Askan bi daal nañ koy gagné, mu di capitale bi di Ndakaaru, rawatina Thiès, Touba, Mbacké, Saint-Louis, Ziguinchor, Sédhiou. Dëkk yu mag yooyu yëpp daal di wooteel moo xam waa Yewwi Askan bi, rawatina ci Ziguinchor ak Dakar, ba tax ñu am lu toll ci 56 ci ay député. Boo xoolee nag yeneen dëkk yu mel ni Touba, Mbacké, Kébémer ak ñii di waa Wàllu ñoo fa am ndam, tax nag ñoom it ñu am lu toll ci 24 ci ay député. Coalition au pouvoir di Benno Bokk Yaakaar moom, lu weesu yenn ci ay dëkk dëkkaan yu mag lu ci mel ni Fatick, Louga, Tamba ak Kédougou ak Kaolack, li ci ëpp ci li mu gagné nag mu ngi ko gagné ci kaw gi, rawatina ca Fouta fi nga xam ne nag foofu lépp la daal di gàddu, moo xam ci ay siège yi fa nekkoon ci ñu jongante, waaye ci diwaanu Matam, Kolda ak Vélingara, tax nag moom moomulee ci li mu am lu toll ci 82 ci ay député.
Alassane Balde, jërëjëf. Beneen mbir itam bu nu daal di seetlu mooy résultat yi li mu wone mooy pouvoir bi dafa ñàkk ci diaspora bi, rawatina Afrique, Europe ak Amérique. Diaspora yi nga xam ne ñëpp danoo wotal daanaka coalition bi di Yewwi Wallu. Fatmata Diop moo ñu ciy defal njàngat.
Mu mel ni diaspora bi ak résultat yi jukkee ci commission de recensement bu vote bi, coalition Yewwi Askan Wi moo nekk ci kaw. Benno Bokk Yaakaar dafa dellu ginnaaw. Bu fekkee Amérique, Océanie, Asie ba ci Moyen-Orient, Sonko ak allié mi ñoom nag ñoo daal di rek gagné bu baax a baax li leen di rek ci zone yooyu. Ci noonu itam Europe de l'Ouest, du centre ak tam du nord, zone la boo xamante ne coalition Yewwi Askan Wi moo ko moom jamono ji ñuy addu. Bu dee Afrique itam, la jukkee ci résultat yu nu mel moom moo di rek dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci bët gànnaaru Afrique, naka noonu ci Afrique australe, ñoom itam dañoo voté rek ci coalition Yewwi Askan Wi. Bu fekkee ne coalition bu ni mel mu ngi gagné bu baax a baax du terrain ci extérieur, waaye nag la ñu gis moom moo di deltu ginnaaw bu baree bari bu coalition au pouvoir bi. Lan moo xew nag ci diggante njiitu réew mi ak diaspora bi? Li wër te wër moom moo di résultat yu Benno Bokk Yaakaar yi nekk na résultat yu timide loolu. Ca Afrique sowu jant ak Afrique du centre la daal di gagné. Naka noonu itam coalition Wallu Sénégal daal deltu ginnaaw moom itam, waaye nag mën naa compter ci lile di rek waa Europe du Sud.
Alors sëñ Sall, ñun itam ñu def ab taxaw seetlu ci cartographie bi, yenn ci ay bërëb yu nga xam ne Benno ma nga fay gagné ba léegi, Yewwi itam gën a wan a dëggal li nga xam ne moo di ngañaayam fii ci Ndakaaru. Ñu gis itam pouvoir bi ñàkk ci diaspora bi. Loolu ban njàngat lañ ci mën def?
Waaw, c'est que donc quelque part à l'étranger ñoom gisuñu politique en tout cas migratoire boo xam ñoom convaincre na leen pour ñu mën a voter le président bi ci élection yi. Parce que boo xoolee élection yi passé, président bi il avait fait un bon score au niveau de la diaspora. Bi muy dem ak Ablaye Wade, vraiment diaspora bi ñoom presque mën naa ne dañ ko voter à l'unanimité. Mais tey dafa am divorce entre moom ak ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la diaspora. Je crois que loolu depuis élection yi nga xamante ne passé na, mu gis ne taux bi wàññeeku na, boobu war nañ ci am benn taxaw seetlu. Mais malheureusement au niveau de Benno, toujours évaluation bi nga xam moom la ñu war a def duñ ko def. Te bi local yi ñëwee, dafa am aussi beneen jàngat bu mu indi, parce que dafa am ay bastion yoo xamante ni dafa daanu. Mais ñoom aussi chaque fois ils disaient au président que nous avons gagné tant de localités. Finalement ils n'ont pas fait l'évaluation qu'il fallait. Léegi nag coalition bi li mu indi, intercoalition bi li mu indi moo di ñoom dañu xool ne localité yu bëri ils l'ont perdu. Mais su ñu defoon jonction des forces.